Ki fi nekkoon ci ay jamono ministre de la femme, moom Maimouna Dièye moo ko yëkkati. En tout cas mu wax Seydina Ousmane Sonko mu sell bi am loo xamante ni mënu ci yokk ak nam ko ca tegee ak nam ko ca tegee. Alors Poutine, ces propos que jàppoon ni vraiment c'est un peu de trop pour di ko jëmale ci doomu aadama.
Comme ni ma ko wax sànq rek, aji gars yi dañoo commencé jëfuur. Xam nga, parfois dañuy dox nii rek, mais dee nañ bu yàgg. Xam nga, parfois la moo gën a bon, soxna aji, nga dee du dox.
Dee di dox.
Waaw, période bi képp ku nekk Pastef topp Ousmane Sonko, jàppal dafa dee du dox. Bàyyiwuma kenn nag, ñoom ñëpp. Moo tax dañuy jëfuur. Parfois sooy da ngay wax loo xam ne après da nga koy doo ko tey. Ñoom loolu moo leen dal. Te soo demee ba ne Ousmane Sonko di ko comparer Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, paix à son âme, nga xam ne ñii commencé ñoo def jëfuur. Loolu wax dafa ñaaw, comme wax ji Ousmane Sonko waxoon Touba, dañuy jëfuur. Tey lu toll ni Touba, la ville sainte, Serigne Touba def lu ne, nga ñëw di wax ay alalu sàcc du gàtt na fa. Mais loolu dafa garaaw. Dañuy jëfuur. Soo xoolee dañuy jëfuur, dañuy wax rek, dañuy taral rek. Comme dañoo commencé jëfuur nag, Sénégal dinañ yar léegi. Te président wax na ko le 25 bi bërkaat démb, mu ne ñun du ñu seetaan kenn mu yàq réew mi, képp ku mën a doon. Tey dafa am ñaar: da ngay mën a ànd ak république bi rek, wala nga jël sa beneen doole. Opposition rek neex na. Soo nekkee opposition da ngay wax rek. Suñ la waxee wax nga ne non, man dama opposition laa ne. Mais ñun ñoo nekk par au pouvoir, duñu seetaan kenn di yàq réew mi. Te man gëm naa ne président de la République jël na ay mesures am, jël na ay responsabilités am, ba kenn su ñoom doo dégg li fa amoon ay 23 juin. Dootul amati Sénégal, dootul amati Sénégal. Yàq sos, yàq der, lakk kër jàmbur yi, non, loolu c'est fini. Te di nga xam ne jeex na. Nag nañ wax te micro yeeg takk rajo yi di wax di taral rek, parce que ñoom loolu lañ dese. Comme ñoom loolu lañ dese nag, nañ bàyyi ñu wax. Waaw, soxna Aji.
Tout à fait.
Waaw.
Alors Abdallah, justement, rapidement ci li nga xamante ni moom moo nekk des propos de Maimouna Dièye di méngale presque ki nga xamante moom moo nekk seen leader ak itam gën gi mi def.
Waaw, je vais dire que des fois bu ñuy dugg ci wàllum politique, nañ ci génnee diine gi, parce que politique nag am na. Même dans le Coran da ngay sentir ne Yàlla day def li nga xam ne moo di politique. C'est politique, c'est l'art de gérer la cité aussi. Donc bu ñu demee ba ci biir politique ñu ciy wax wàllu ay saaga di ci am, ay fen di ci am, ay wax naka su dul noonu di ci am, kooku da nga cay génnee ki nga xam ne moo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tege ko à côté. Parlez de vos problèmes, avancez de ce que vous avancez, mais ne bu leen ci mele ki nga xam ne moo di ngën di mi def, parce que kenn war koo caaxaane. Tey Charlie Hebdo ba mu amee, yaa ngi koy fàttaliku, ñun ñëpp a ko ñëpp la métti woon, parce que xamoon nañ ce qu'ils ont fait, c'est pas normal. Bu nekkee nag ñun en tant que jullit ñooy dem ba di ko ñàkkal fayda nga xam ne moo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Moo tax ma ne diine yi c'est très sensible, parce que moomoo ko, moomu kii moomu ko, man moomu ma ko, ñun ñëpp a ko bokk. Kon nag kon loo ciy wax lu ne nekk lu la leer, te amul kenn ku ci am maqaama wala darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amut, amul. Même suñuy mag ñu njëkk ñi ñuy tudd ak sëñ Touba ak ñoomin seen, kenn amu ca gu ci maqaama sëñ Muhammad. Parce que tey bu ñu demee ba Xaadimu Rasul moom, boo ko tekkee ci li nga xam ne moo ci langum arab la muy signifier, moom serviteur u Muhammad la. Kon ça veut dire que te tey sëñ Touba bokk na ci ñu gën ci biir Sénégal tey. Tey kooku tey moo dem ba naan man kii Muhammad lu tal sax damay maay topp ci ginnaaw Muhammad. Kon kooku am daraja jooju ak daraja yi mu am yépp, te yow mi nga xam ne yaay doog a ñëw, amagoo daraja yooyu, parce que jàngagoo fi jàng bu toll foofu, amagoo fi niveau bu toll foofu. Qu'importe, je parle pas de Ousmane Sonko seulement, je parle de tout le monde. Que ñuy bàyyi xel ne bés bu ñuy waxate ci wàllum religion wala ñuy jël Muhammad di ko dàqantal, ñun bëgg nañoo mel ni moom de, mais duñ tax ñu mel ni moom. Parce que tey moom rek la fi xam ne Muhammad ki nga xam ne Ousmane Sonko, muy man muy keneen, kenn tudd la ci Alxuraan. Muhammad rek lañ fi tudd ci Alxuraan.
Ah, Seydina Ousmane.
Non, su ma non, waxuma foofu, waxewuma foofu. Tur wa tudd nañ ko fa, mais bu ma nee maanaam jikko ja ak phénomène ba ak taxawaay ba, parce que ku ci nekk dañ la caa tagg. Seydina Ousmane ma ñu tudd ci biir, nañ ko tudde, est-ce que bii la? Xam nga man sama tur mu ngi ci biir Alxuraan, mais est-ce que tax na ma doon tur woowu? Loolooy problème bi. Mais tey ka nga xam ne que ñu ne ko innaka la ala xuluqil azim, xam nga kooku bu ñu demee ba wax ko kooku Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon kooku jeex daj dëpp jot na. Moo tax man, pour man, nañ jël diine ji tege ko à côté, jël suñu li nga xam ne moo di suñu àdduna, parce que li àdduna politique àdduna la. Même si mo ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko nee na politique yemul àdduna, mais suñu politique bi àdduna la yem, suñu ñaaw ñàkk kersa gi àdduna la yem, parce que boo yeggee ci Yàlla, Yàlla day taxaw di àtte. Foofu amatul politique de, parce que bu nekkoon dañuy taxaw di politique rek, dañuy taxaw ku nekk di wax sa morom, mais foofu àtte la. Moo tax ma ne pour man lépp lu ñuy waxati ci lu jëm ci diine ji, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bu ñu jël di dàq di jël tey di dégg ne diw dafa niroog diw wala di mën na am nag jikko ci moom, mën nga ñaan Yàlla mel ni moom, mën na ñaan di yëg laa, mais kanta jël naan yàgg naa koy wax te wax naa ko sax samay rak naa leen bu leen waxati mukk Muhammad kii Ousmane Sonko di ci teg sallallahu alayhi wa sallam wala genre yooyu, déedéet. Kooku Yàlla, voilà. Non, dama ko doon wax noonu rek parce que dañ doon laayante biir ma wax ko. Waaw, mu ne mu sell mi, d'accord naa, parce que nit moom ka sell Yàlla rek a xam, mais pour ñuy jël di ko teg yenn daraja yi, pour man c'est trop dit et c'est trop fait aussi. Pour man il faut se limiter à ce qu'on connaît, comme on connaît la politique au Sénégal, on connaît nan la ñuy defee faire mal, nan la ñuy defee di nan la ñuy defee là. Mais quand on bu ñu commencé dugg ci religion bi, pour man il faut mieux se taire que de parler.
Gis nga même yoonam bi passé ba muy xalab sëriñ si di xalab waa Touba. Te ñun lu may wax rek, ñun Touba dañ faa bokk. Parce que képp ku fa am sëriñ rek, laal na la. Te dama jàpp ne soo nekkee kilifa, am na wax yoo xam ne waroo ko wax ci penc mi. Mais nag sa waay nag dafa nekkul kilifa, du leader, il n'est pas un homme d'état.
Ah bon?
Non, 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 il n'est pas un homme d'état. C'est-à-dire moom si émotion lay base wu, te leader du base si émotion. Waxuma sax ku dul leader, ku yor këram rek di gérer warta base si émotion, si ay émotion. Tey da nga yor sa kër, nga xëy gis fa lu la métti lool, nga dëgg sa tànk bàyyi. Mais sa waay daal lu nekk si bopp bi rek day wax. Encore une fois dafa commencé day jëfuur, day jëfuur, ñoom ñëpp dañu jëfuur rek. Tey Muhammad sallallahu alayhi wasallam yëmut ak kenn gën di mbindeef. Tey du ko Yàlla bindee, amul benn mbindeef si kaw terre mu bindee ko noonu, mooy gën di mbindeef te mooy mujjee nekk yonent, keneen dootul nekk yonent si ginnaawam. Kon tey soo demee bay comparer Ousmane Sonko, xaw ma Ousmane Sonko mu sell mi, fii Yàlla rek moo sell. Man dama jàpp ne Ousmane Sonko su selloon du am ay xaritu góor jigéen. Non, ku sell du am xaritu góor jigéen.
Ah bon, mais loolu
Ku sell, ku sell, ku sell, ku sell du wax tey suba, ginnaaw suba mu wax leneen. Ku sell day nekk nit koo xam tey day respecté kàddoom, day bëgg réewam, day nekk un vrai patriote. Noonu laa jàppee ku sell. Man daal sellam bi daal war nañ koo xoolaat quoi. Sell Ousmane Sonko mu sell mi daal war nañ ko xoolaat. Ku sell duñ ko fekk si ay suite de Sweet Beauté, muy massage. Kon man dama jàpp ne sellam bi daal, man daal xam nga dama koy remettre en question, dama koy remettre en cause. Man jàpp naa dëkk bi kenn rek moo fi sell, muy président de la République. Parce que c'est lui le chef suprême des armées, c'est lui la clé des institutions, c'est lui le chef, le gardien de la constitution. Dama jàpp ne moom rek moo sell, keneen sellu ku dul moom. Si république laa wax de. Si république dama jàpp ne moom rek moo sell, keneen sellu ku dul moom, moom laa jàpp. Waaw.
Waaw, loolu du ma ko nangu, Poutine.
Waaw.
Merci beaucoup en tout cas. Am nañ mbégte dara doon la ci kër gi. Merci beaucoup Abdoulaye, merci aussi mbokk internet yi. Poutine, mu bàyyi la nga tàggatoo, le capitaine, mu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, capitaine Talla, d'abord maa ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal suñu parti bi Kiiraay, les patriotes républicains. Su ma nurooy damay juum, du nuyu sama base politique Jolof.
Jolof ba gars yi jógewul foofu dem ci Diomaye wala
Jolof ñëpp, Jolof jeex na. El Malick pare na politiquement, ñu ak ñu ànd ak El Malick pare nañ politiquement.
Ah bon?
Ah oui, pare nañ politiquement.
Kon base ba nekk foofu ñëpp, kon Jolof.
Base
Kon Pastef Linguère tas na.
Képp ku nekkoon Pastef, rejoindre nga coalition Diomaye président.
Pastef Linguère dafa tas wala seen?
Pastef dafa tas. Pastef dafa tas, amatul dara. Pastef kenn nekkatu fa, kenn nekkatu fa.
Ah,
Di gërëm encore, di remercier encore ñu ñu jox normal tànk, ku mel ni le ministre Idrissa Samb, le ministre de l'Emploi et de Formation professionnelle. Ñu ngi koy jaajëf bu baax, di ko féliciter aussi, di nuyu le jeune DG Bouna Seck. Franchement moom tam mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Di wax li ñuy xaar si ñoom mooy lan? Nañ jàppale askanu Jolof, nañ jàppale askanu Linguère. Ñu bëree fa nekkoon, président choisir leen. Kon président dafa am yaakaar si ñoom, moo tax ñu choisir. Li ñuy xaar si ñoom nag mooy lan? Ñu gunge jeunesse bi, jàppale jeunesse bi. Man de, tant que yaa ngi dox si loolu noonu, sama gaa, sama xarit ngay doon. Mais tant que doxoo si loolu noonu, dinaa taxaw ba ñëpp taxaw na doxoo si loolu. Te ministre de la Jeunesse, ministre de l'Emploi Idrissa Samb, franchement lu ma gën a neex si moom, dafa disponible. Tey muy guddi, muy bëccëg, saa soo ko messager mu tontu la. Ku oyof la, ku bëgg réew mi la, ku bëgg Sénégal la. Pastef la nekkoon, yoroon mouvement am, mais dafa bàyyi lépp, seeyal ko si président de la République kiiraay. Kon xam ko Sénégal moo te wax na lu am solo. Ma dëkkam su ko soxla woon, dem ba Guinée Conakry, naka sàmmal ay nag ak ay bëy, mu dem sàmme ay nag ak ay bëy. Kooku mooy un vrai patriote. Di gërëm aussi leader yi fa ne, parce que ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Ku mel ni Ali, le doyen Mor Ali Ndiaye, franchement dara bu dul dara moo nekkoon ci coalition bi. Di wax rek président kooku bàyyi ko xel bu baax a baax, parce que ñun nag dañoo war a gis suñu bopp ci nguur gi. Jolof dafa war a gis boppam ci nguur gi. Waaw, nomination yi dañ see war a gën a am, ñu nommer les cadres, nommer les dirigeants, ñu gën a jàppal ko Jolof, parce que nag Jolof mën ñu wax politique, dañuy wax politique Jolof. Di gërëm encore sama jabar ji war a def anniversaire. Dama am jabar ju baax buy def anniversaire, muy Awa, madame Ngom. Tey mooy jour anniversaire am, di ko souhaiter joyeux anniversaire. Yàlla na ko Yàlla.